Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci wëril leen njëriñ, indil leen njëriñ, di ci séntu njëriñ. Yàlla na bokk ci gis ci njëriñ. Tey indil na leen gan gu bees tax goo xam ne que mësul jaar Tektal. Bu paree ci la seede bi leer, ñu xam ba xam jëruloon mu fi jaar wala war na fi dëkk jaar wala warul fi nay ñëw ndànk-ndànk. Waaw, yooyu yëpp ci biir lay leer. Gal gi nag kilifa la ci lu leer, ndaxte fa mu bokk defe naa nitu neen du fa bokk daal. Ku àndul ak bagage daal munul am foofu kii, parce que day def ay cant ak lu ne ci lu baax daal lay dox. Ñun tamit ci lu baax la ñuy dox. Kookoo di kan? Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye, turu sell ak santu doy waar ak taalibe ak kilifteef ak yëpp nekk ci biir. Nga xam ne ko koo xool rek xam ne kii moom Touba la dëkk ci lu amul sikk sàkkal. Cheikh Bara Ndiaye, luy nuyoo ñiy seetaan LCS, télé bi xew ci jamono, ak émission Tektal bi nga xam ne que góor ak jigéen, mag ak ndaw, élèves yi, étudiants yi, mag yi, ndaw yi, politiciens yi, waykat yi, footballkat yi, sportif yi, ñëpp dañ ci gis seen bopp. Koo xam ne que daal émission boobu nga doon nga fees place bi tey nekk fi, looy nuyoo ñi lay seetaan?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahidil ahad alfardi samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaam alal mabuuti rahmatan lil alamin sayidina muhammadil makin wa ala alihi tayyibina tahirin wa sahabatihi hurril mayamin. Wa radiyallahu anhu habibul Mustafa wa xadimuhu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqatihi wa ridallahi alxaalid an jamiihil muminin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Wa ahrina bi xubbi kulli muslimi wa najjina min sarri kulli mujrimi. Allahu ya muqallibal qulub qallib qulubana anil quyub. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem képp kuy seetaan émission bi, di jiital ci nuyoo bi a Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, xalifatul am bi taifatil muridiya, di nuyu mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp ak foo mën a nekk, di ko ñaanal Sëriñ Sidi Muxtaar wér ak yéene ji mu am ci Cheikh Ahmadou Bamba ak liggéeyu yoonu murid yépp, suñ borom may ko kattan ba mu def ko nam ko bëggee.
Amiin, amiin.
Di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Maaleykum salaam Cheikh Bara Ndiaye, maaleykum salaam àdduna bi seetaan yépp. Ah, ñu ngi ci seen émission Tektal. Cheikh Bara Ndiaye, ni ma koy laajee toujours pour askan wi nga xam ki ñu ko seqal kan la. Maanaam yow wàllum faj bi ak ñaan, parce que Tektal dafa am ñoo xam ne dañ koy seetaan, soxla yi ñaan lañ ci yaakaar, jàngoro yi faj lañ ci yaakaar. Kon ku boole ñaar yi dañ la fiy soxla, ndax askan wi ñu ngi toog di kii. Ku man benn bi ñu xam ne bii nga man, ku man ñaar yi ñu xam ne ñaar yi nga man, pour muy leer. Léegi ci biir wàllum faj ak ñaan, ñu bëggoon xam balaa ñuy sori yow fi nga jaar. Maanaam da ngaa amu fit rek ne da ngay ñaan ak faj, wala da nga amu fit dugg ci, wala daf la dab, wala Yàlla dala ko may, wala maanaam foo ci jaar daal ba am fitu jàkkaarloo askan wi, adduna bi yëpp di la seetaan, ay millions de personnes, nga war a wax ak ñoom fi nga toll ci xam-xam. Waaw, foo jaar, foo toj?
Alhamdulilah. Jataay bi mën nañoo wax ne li ko waral weesuwul benn aayab alquran, muy wa amma bi nixmati rabbika fa hadis. Ndax alquran dafa wax ne xéewalug Yàlla gi na nga ko waxtaane. Xéewalug Yàlla nag, bu Yàlla ne na nga ko waxtaane, su fekkee da ngay dem ci nit ñi rek wax leen ne am naa xéewal yam ci, kooku mën nañoo wax ne kii la xëllantoo nit ki la.
Sant gi day des daal.
Kokkali nit la daal, ñëw ne ko am naa xéewal ak yam ci, kooku kokkali la. Waaye aaya bi dafa bëgg a wax ne wa amma bi nixmati rabbika fa haddis, mooy xéewalug Yàlla gi na nga ko partagé. Li ñuy def nii partagé la rek ak nit ñi, mooy wax leen xam-xam ngir lenn rek, mooy ñi feebar faju, ñi feebaragul fegu. Loolu moo indi suñu jataay.
Ñi am soxla, soxla yi faju.
Waaw, ñi am soxla, soxla si faju, ñi feebar daal faju, ñi feebaragul fegu. Loolu moom moo tax jataay bi. Su ko defee laaj nga ma fan lañu bàyyi ko ba tax ñu sañ a toog fii di wax ak nit ñi.
Foo jàngee, ku la jàngal, foo jaar.
Waaw, bu ko defee suñu delluwaatee ci wàllu faj moom, man ku ñuy wax Maam Demba Njare Man Njare Njare laa. Ku ñuy wax Maam Demba Njare moo daan yëngu ci wàllu faj ak mbirum lasaraar. Laataa nag Serigne Touba, loolu ay siècle la avant sax Cheikh Ahmadou Bamba ak yëpp di am. Ca jamono yi ñoom Birima ak Makay set masa Setende Joor, jamono jooju la woon. Demoon ba yéeme ci bañ ko daa wax Yàlla ca jamono jooju, ñu koy wax Demba Njare Yàlla. Ñun mooy sunu maam. Di kër ëtt bu yaatu nag boo xam ne danañ ci miin ku mel ne soxna Seynabou Ndiaye di way juru Cheikh Ibra Fall, di ci miin ku mel ne Serigne Darou Assane Ndiaye, di ci miin ku mel ne sëñ Massamba Ummi ak ku mel ne Serigne Mor Ndiaye. Ñooñu ñëpp rek bokk ci biir famille boobu, ba ci maam Massamba Ndiaye mii dëkkoon ndigal. Ñooñu ñëpp ci biir famille boobu la ñu bokk. Famille boo xam ne nag kenn koo xamante ne bokk nga ci famille bi te nekkoo di yëngu ci lii may yëngu amul. Ñëpp ci faj ak ñaan Yàlla rek la ñu dëkk di ko def. Man samay maam mën naa wàññi 30 maam ci ginnaaw yoo xam ne musuñoo liggéeyee ci àdduna lu dul faj ak ñaan Yàlla. Sama way jur ci loolu laa ko xam. Tam sama maam ba way juram moom itam ci loolu rek la nekkoon, moom tamit noonu.
Waaw, nee nga 30 maam kay mooy jeexal na wax ji.
Loolu moo tax nag ñun loolu mbir mi nekk donn ci ñun. Su ko weesoo tamit, nit ku nekk nag bi nga juddoo ci kër donn, ñun suñu way jur dafa toppoon Cheikh Baara, Serigne Baara Mbacke, moom Serigne Touba. Bi mu ko toppee, Waajuru sëñ Sidi Muxtaar mi fi nekk, ñu ngi koy siyaar te di ko ñaanal Yàlla.
waajuru sëñ Sidi.
Bi mu ko toppee ba sëñ Baara ci boppam defar ko ba seexal ko, mu dellu si waat Daaru Njaay. Nekkoon koo xam ne nag maanaam ci faj ak ñaan Yàlla moom, saa bu ma saa xëy watiir yi ak ñiy jaay crème ñëpp buntu këram la ñuy jaay seen, ndax mbooloo ma fay nekk, moom sama papa. Waaye terewul bi ma juddoo moom itam jàngal na ma xam-xam, te it dondu naa ci moom lu baree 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 bari, ndax ku ñuy wax Muudu Jaara Njaay moo ma jur. Ku dem Daaru Njaay moom, képp ku gis ku bokk ci njare njare rek, boo ko nee sëriñ mun Njaay Jaara moom xam na ko. Nit moom kooku moom ñëpp xam nañ ko.
Mooy sa waajur.
Mooy sama waajur, moo ma jur. Waaye bi ma juree itam, wax dëgg dafa maa yëkkati comme murit niñ koy defee, yëkkati ma teg ma ci loxol sëriñam, sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke. Te booba ba nga koy def, booba xale su tuuti laa, ndax xaw ma woon sax xaalis booba. Toujours ma wax ne man ci daara ji laa xamee xaalis. Biñ ma joxee sëñ Sidi Muxtaar, moom itam wax dëgg yar nañu, jàngal nu xam-xamu saahir ak xam-xamu baatin. Te itam lépp daf koo yëkkati, daf ñoo yëkkati woon teg ñu ci loxol doomam ju jigéen koo xam ne mooy taawam, muy soxna May Mbàkke. Maa ngi koy nuyu sax di ko siyaar ci émission bi. Moom di siyaare waale doomam, di siyaare doomam nga xam ne ci kilifteef ci ndigalam sax la ñuy defee émission bi, muy sëñ Habib Diop, nekkal sëriñ bi fii ci Asalem.
Ci Asalem.
Waaw.
Te ñun tamit ñu nekk fii ci Asalem.
Waaw, ñu nekk fii ci Asalem tey. Moom moo nekkal sëriñ bi fii ci këram gii nekk Asalem.
Kon sëñ Sidi Mokhtar xalif général moo la jàngal alxuraan.
Moo ñu jàngal alxuraan ci ndigalam ak këram la ñu jàngee. Mu boole woon maag ku ñuy wax sëñ Moustapha Diop, ñu ngi koy jaale ndax mi ngi génn àdduna ci weer yi ñu génn rek. Bi ñu nekkee foofu itam ba jógewaat fa mokkal alxuraan, jëlee nañu fa yóbbu ñu dëkk bu ñuy wax Masar Diop, kër sëñ Balla Diop Masar. Fa la ñu jàngee tamit lu bari ci xam-xamu baatin, jàng fa tamit lu bari ci loxatul arab. Bi ñu noppee foofu tamit, wax dëgg dellu siwaat nañ tamit kër sëriñ bi ci Touba, nekk fa ba Yàlla def ñu daal ba wóolu suñu bopp daal ci lii ñu nekk, ñëw fii ci ndigalam. Yaa ngi wax day def ay cant ak yooyu yëpp, ndax ñun
Waaw, cant yeeg yooyu ngay def ak yooyu moom, noo koy booleeg faj beeg yooyu? Cant yi da nga koy organiser. Gis nañ ay yoonu wan. Cant yoo xam ne que yow sa digganteeg way politique yi, sa digganteeg nitu àddina yi, yenn yi yëpp ñu ñëw ci say xew ak yu mel noonu. Cant yooyu benn bis la buy am ci at bi. Boo koy def, yaa ngi ci ñaata édition?
Ñu ngi ci quatrième édition bi passé.
Quatrième édition.
Parce que cant yi tamit li ko indi mooy bi ñu ñëwee rek.
Waaw.
Njabootuk Serigne Touba gi fi nekk, Yàlla dafa def ñoom ñëpp ñu ngi siyaar waa benn tali gépp, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Yàlla def rek ñu jublu ma.
Benn tali.
Di ñëw ci man, ñi nekk samay taalibe, ñi nekk samay soppe. Ñu boole ñëpp nag def ko ab daayira, tuddee ko Kanzul Muridina.
Kanzul.
Kanzul Muridina muy trésor mouridisme. Bi ñu ko defee, loolu moo indi at mu jot nag sama yaayi bopp jooju ma la waxoon ne sëriñ bi moo ma boole woon ak moom, muy soxna May taawu sëñ Sidi Muxtaar. At mu jot day jël otoom ànd ak njabootu sëriñ bépp ñëw yendu silma fii ci benn tali. Bis boobu nag la ñuy def feet, di ko feetu ñëpp, waa benn tali gépp di ci ànd ak ñun. Waa Sénégal gépp sax mën nañ ko wax, ndax yaa ngi gis léegi yaa ngi may wax ne ma da ngaa bëri ay xarit Waaw, Moustapha Cissé Lo moom maa ngi ko ci sant bu baax, ndax bis bi moom bisam la sax mën naa ko wax, ndax saa bu yegsee moom lépp daanaka rek moo koy téye.
politicien. Gis ay Moustapha Cissé Lo.
Toujours mu woo ma: "Sëñ Baara, ba dara manqué wul foofu?" Ma ne ko: "Dee dara manqué wul." Ak ñoom sëñ Arouna Kumba Ndofen, ñoom Modou Diagne Fada, ñoom Bara Gaye, ñoom ñëpp rek. Man ñëpp daal, Sénégal ñëpp samay xarit lañu, samay wëllëre lañu. Te itam loolu moo ko indi. Soxna si tamit moom ñu ngi koy ñaan daal mu yàgg ñëw fii di ñu fekk si, te ñu yàgg tamit di ko dalal, di ko teeru.
Amiin, amiin, amiin. Te sëñ Sidi Mokhtar waajuram
yàgg fi lool te yàgg te ànd Waaw, loolu daal sëriñ Cheikh, Bu ñu ci gàttalee, loolu moo ñu def ab fajkat, loolu moo ñu def ñaankat, loolu moo ñu tamit moo tax ñu toog fii tamit di wax.
ba lim mbébét. Léegi de fi mu nekk nii li am. Ñii seetaan télé, man xaw ma ku la ñemewul. Mais fi mu nekk nii ñeme naa la man. Parce que nag li naan kéwal du tëb doom ja bët. Te nag nit ki bu amee fit, aw fit dafa am fu mu yem. Bu am na bu ko weesoo rek ak ndof lay doon. Xam la ma wax. Nit ki toogee di mooy li ma wax, aw fit dafa am fu mu yem, bu ko weesoo rek ak ndof lay doon. Maanaam tey nit ki bu demee wax ne fii laa bokk. Waxi tur. Wax indi mu leeral li dëkk bi da ngay dem fekk ko fa. Nit ki da ngay xam fi nga koy fekk yépp mu doon ñoo xam ne que ñëpp dañ leen wekk ci Sénégal nga tudd seen tur. Kon kooku sañul wax lu ko neex, sañul demee sans digal. Kon kooku day yomba ñeme. Moo tax ma ne ñeme naa la. Kon fi nekk nii ñi lay seetaan ñeme na la. Léegi ñu sóobu ci biir waxtaan wi. Léegi lan mooy ñaankat? Ak kan moo war a ñaan? Ak ku warul ñaan? Waaw, première question.
Waaw sëñ Cheikh, loolu question bu am solo la te mën a yaatu lool. Waaye xam naa danañ ko tënk tuuti.
Waaw.
Mooy bu ñu waxee ñaan, kooku Yàlla rek moo yeyoo ñaan. Kan mooy ñaan? Jaam bi. Ndax julli ñaan Yàlla la, te Alxuraan sax dafa wax ne wa samsoo taj sajar yasjudaan. Garab yi sax dañuy sujjootal Yàlla, te sujjoot ñaan la. Kon lépp luy ab jaam rek dafay ñaan. Alxuraan sax dafay rëbb nit ki nga xamante ne day xëy suba ba ngoon du ñaan Yàlla. Dégg nga? Yàlla rëbb na ko ay yoon
Mais ñaan Yàlla ci langue boo ko ñaane rek.
Ma ñëw rek, ma ñëw. Kon jaam bi moom dafa war di ñaan Yàlla fu mu toll. Waaye façon ñaan gi nga bëgg a wax muy ku toog ne dafay ñaan.
Waaw, kuy ñaanalaat.
Ñaanlu.
Waaw.
Ñaanlu ak ñaan moom sëñ Seex lu yàgg ci àddunaa ngi noonu. Ndax suñu ko seetee, saxaaba yi dañ daan ñaanloo yonent bi salaay salaam. Suñu amee xare dañ koy wax ñaanal ñu gañe, suñu amee ay soxla dañ ko ciy ñaanloo, suñu amee ay wéri dañ ko ci daan ñaanloo. Xawaari yu ne yi dañ daan ñaanloo Iisaa ibnu Maryam. Mboolem ahlu chiif dañ mooy yahud yi dañu daan ñaanloo Muusaa ibnu Maryam. Boo koy seetlu ñëpp dañ daan ñaanloo ñëpp ba fa boo seetlu sax Iisaa ibnu Maryam mi ngi wax ne xaala Isa ibnu, alquran a koy nettali ne xaala Isa ibnu Maryam allahumma rabbana ansil alayna maidatan min as-sama takunu lana aidan li awalina wa axirina wa ayatan minka warsuqna wa anta xayru rasixin. Kon Isa ibnu Maryam ma nga taxaw di ñaan boroomam, di ñaanal nit ñi ñu am wërsëg wu leen woo xam ne nii da leen di dikkee njariñ. Kon ñaan moom nitu Yàlla ki da ko daan mas di defal nit ñi, muy nekk yonant, muy nekk waliyu. Suñu ko seetloo, maa ngi léegi di jàng bayiti Sëñ Tuubaa muy yàllahu yaa muxallibal xulubu xallib xulubana anil xuyub. Gis nga ma ngay ñaan Yàlla moom tam di ñaanal nit ñi. Suñu ko seetloo tamit ci lu gën a kii mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Soxnaam soosee ñu doon wax Xadiija, muy yaayi jullit ñëpp, di soxnaam si mu njëkk a am. Nga xam ne yonent bi salaay salaam da koo am laata muy nekk ñu koy yónni. Ci biir bi ñu nekkee bi yonent bi salaay salaam tàmbalee di gis ay malaayika, nubuwa gi tàmbali wàcc ci moom. Xadija bi mu tàmbalee di nemmiku ci yonent bi loo xam ne miinu ko woon rek, mu mel ne ay rab, mu naan rab la ak jinne la. Nu mu def? Dafa dal di sol dàllam dem seeti ku ñuy wax Warxata ibnu Nawfal. Ndax góor la woon, góorug Yàlla la woon, di góorug làbbi gu nekkoon Makka. Mu am yaakaar ci mu ñaanal ko ci borom këram bi. Mu dal di daw sol dàllam dem. Di ko ne ko ah man de damaa gis ci sama borom kër bi loo xam ne xaw ma ko woon ci moom, ndax ay rab la wala lan la. Warxata ibnu Nawfal ca xam-xam ba ak xam Yàlla ga daal di ko ne lii de, bi mu ko laajee nu mu demee rek mu ne ko lii de nubu wala gu wàcc ci moom. Waaye li ma bëgg a wax foofu mooy sunu jamono ji tey nit bu amee njabootam daa dal ko rek mu daw dem ci sëriñ rek, dañ naan ah xoolal diw ni mu ñëwee sëriñ. Moom daal lu ne koros rek mu dem ci sëriñ ba di seeti. Te fekk na loolu Xadijatu yaayi jullit ñëpp moo ko njëkk a def. Bi mu gisee borom këram bi gis lu ko neexul, mënoon naa jàpp julli di moo ne mënoon naa toog ñaan Yàlla, waaye dafa dem ci ku mu yaakaar ne mën na ci moom ci digganteem ak Yàlla dara, mu dem ñaan loo ko. Muy Warxata ibnu Nawfal. Kon ñaan lu moom ak ñaan yàgg na ci àdduna.
Yàgg na ci àdduna.
Kon ñaan lu moom lu yàgg la ak ñaan.
Léegi lan moo waral léeg-léeg muy bañ a nangu nag? Maanaam ci ñaan lukat bi la wala ci ñaankat bi? Waaw.
Ki war a ñaan. Foofu dinaa fi wax dara, ndax booy seet ñaankat yi bari nañ. Ñaanlukat yi bari nañ, waaye soxla yi ñàkk faju xaw naa bari. Feebar yi ñàkk wér xaw naa bari.
Bari na trop sax.
Mooy li nga wax ne ndax yow laaj nga ma léegi ndax da ngaa am fit rek ñëw.
Waaw.
Man bu ma amul fit ñëw it am na keneen ko am fit moom ñëw. Te nit ñi duñ leen mën a xàmmee. Ndax ak cëriñ moom am mbaxanaa ki kaala rek lañ koy, mooy indicatif bi. Amul papier booy présenté, amul dara.
Waaw, mais résultat mooy atte fin.
Mooy atte fin. Léegi nag li ko def mooy nit ñi, sëriñ si dañuy bëgg a ñaanal nit ñi, te benn mooy du ñu am xam-xam bi. Ndax xam ñaan moom bu fekkee cadre ñaan la ñu wax.
Au moins nit ki dafay xam xilmu nujum. Xilmu nujum suñ ko waxee, lu mu gàtt gàtt war ngaa xàmmee 10 buruj yi ak ñaar, 10 biddiw yi ak ñaar yi lënkale nit ñi. Nga xam ne nit ku mën a doon ci àdduna da nga bokk ci 10 biddiw yi ak ñaar. 10 biddiw yi yow ñaar yooyu soo ko tasee def ko ñett par ñett, trois fois multiplier quatre, kooku 12 lay nekkaat. Nga xam ne quatre yi, 12 yi day nekkaat quatre. Nga xam ne doomu aadama boo mën a gis ci ñeenti anaasir yi ci la nekk, muy maa iyu, naari yu, xawaa iyu, turaab yu, mënu koo génn moom.
Ku mën di doon, tubaab yi yëpp a ngi ci
biir. Ku mën a doon ci ñeent yi nga bokk ci, waaye ci biir 12 yi dañ koy tojaat mu nekk ñeent. Sëriñ bi bu xasee ba xàmmee loolu rek day daal di am, day daal di am dëgër laay du dëgër. Su ko weesoo tamit war naa am li ñuy wax ismullahil ahsam, muy turu Yàlla. Su fekkee dafa bëgg a faj xaajo, turu Yàlla wi itam boo ko yoree da nga koy tarbiyewu ci sëriñ. Mooy la sëñ Abdou Lahad ka ko laajoon, mu ne ko turu Yàlla ñaara koy mayee, ñaq baa ñuqi.
Ñaq ba ñuqi.
Waaw, boo ma ñuqilee ma jox la ko, boo ñaqee itam, boo ma ñaqalee ma jox la ko. Ñaar yooyu daal boo ci jaaree wala nga donn ko comme ñun ni ñu ko amee ci sunuy wayjur wala sunu sëriñ yi ñu joxoon ñu jàngal nu turu Yàlla, nga sax ci nag te sell, yor turu Yàlla di ko wérd, di ko liggéey guddi, bàyyi nelaw guddi. Ndax sëñ Tuubaa nee na: man talabal hula sahara layaali, ku bëgg a nekk ku kawe da ngay bàyyi nelaw guddi, di liggéey turu Yàlla bu wir ba rawxaan yëpp ak xoddaam yi yëpp dikk. Su ko defee ku la wax soxla balaa jóg la koy faj to dem na départ faji ko. Waaye sëriñ bi tamit bu fekkee dafa bëgg di lekk lu lewut, bëgg di du wax dëgg ba noppi, bëgg a bokk ak nit ñi àdduna, maanaam nit ñi ni ñuy dundee àdduna mu di ko dundee ba noppi, bëgg nag nekkaat ci wàllu Yàlla gi, remplacer waat Yàlla, du mën a nekk, sëñ Seex. Loolu mooy problème bi. Sëriñ moom man nag danaa yee foofu nit ñi tuuti.
Waaw.
Mooy xam-xamu plante, mooy affaire reen ak kii moom. Su fekkee sëriñ bi xam na expérience, xam na nu ñuy composé ay garab.
Waaw.
Su ko composé ba noppi teg fee, bu ñëwoon toog fii man di def lu ko neex, soo ñëwee mu jox la ci garab gi nga naan. Moom sa siti mën naa wér, sa yëpp mën naa wér. Waaye su fekkee sëriñ bi nag da nga ko bëgg a ñaanloo, nit ki damay lijjanti kayit mu të, nit ki damaa bëgg, damaa am soxla, damaa bëgg mu faju léegi.
Wala dafa bëgg kaaraange wala yooyu.
Soo gisee sëriñ bi fen benn yoon, bàyyi ko. Ndax ñaan Yàlla ak fen moom mënuñoo ànd, sëñ Cheikh.
Ah, sëñ bi bu ne lee maa ngi ñëw rek te ñëwul sax moytu.
Moom kay fen kay moom amu ci wàll moom. Lu mu la wax na nekk dëgg.
Bu lekkee lu lewul it tamit moytu ko.
Waaw, waaye da ngay ànd ak sëriñ di ko ñaanloo ci soxla, lu mu la wax du dëgg ba noppi ngay continuer di yaakaar ñaan gi, loolu mënut a nekk.
Gaa yi nag sa ay fii Sénégal.
Waaw.
Du ci sëriñ si rek de. Côté bu mën doon nit ñi dafa mel ne léegi wax dëgg ku leen rey leen yemale.
Waaye sëriñ si waruñu cee bokk, ndegam ñoom Yàlla lañ féete. Ci xaq.
Mais tamit est-ce que benn affaire dafa am? Xam nga tey gis nga joueur bi football ci nawetaan yi nii ak kuy football Barça, boo leen doon bind footballeur nga leen di woowee rek. Mais wute bu bari na trop.
Waaw.
Sëriñ, comme ni nga ko waxee, tur bi yomb na maa boo xasee jóg rek tur bi lan lay woowee. Mais pour nekk ba ci biir yor grade ba, loolu yombul. Parce que am na fu état bi toll. Moo tax tey ci biir tamit ku sàggan kii noonu, est-ce que ñooñu waruñu leen a wàññil tuuti? Ñi nga xam ne que matuñu sëriñ quoi, comme sëriñ bi ñu dindi benn heure bi sax. Wala ñu def comme na ko waa ji doon def, fëriñ këriñ.
Xam nga léegi ñu ngi naan njabar ak naan tariyaax ak loolu lépp, maanaam nit ñi dañuy xam ne am na leneen lu xew ci biir mbir mi te mënuñu koo tudd.
Te mënuñu ko
Ñu koy wër naan tariyaaxkat baak dóorkatu martu baak loolu.
Ak maam ak maa mën.
Waaw, ak maaman baak. Waaw, waaye daal Waaw.
ak buxaa baak. Ak borom bagage
yëpp. Maanaam waa kay yooyu yëpp nag daf li ko def mooy nit ñi xam nañ ne am na leneen lu rax ci biir te mu xamuñu nuñ koy tuddee. Ñu koy wëral ay tur.
Mais comme dafa am loo waxoon sànq, muy ñëwaat ci biir wax bi, mooy nit ki ku bëgg sëriñ day mel aw xas la la nit ñi tooge, maanaam nit boo dajeeg moom kër sëriñ sax mel na luy ruus quoi, te fekk lu baax nag moom nit
Loolu yaay Xadija ko njëkk a def ñëpp. Sunu yaay, yaay jullit ñëpp moo ko njëkk a def.
Waaw, dama ne ci biir nit ñi lan moo waral nit ki, nit ku ne li mu ndamoo sax, ah man de gëm ma sëriñ, ay affaire sëriñ yi man nangam naa, te fekk ñi koy wax ñoo ko gën a gëm.
Ñoo ko gën a gëm loolu.
Léegi foofu ma bëgg a xam sëriñ moo am sikk bu fa nekk wala dem ci sëriñ moo am sikk bu ci nekk?
Amul benn sikk bu nekk ci dem ci sëriñ. Amul benn sikk bu nekk ci def sëriñ. Ndax kenn ku nekk la nga moom rek ngay jël. Sama baay da daa wax ne loo xam ne lii yaa ko moom, boo woowul it dina ñëw. Loo xam ne nag moo ko nag, loo woowoo du ko tax a ñëw. Sëriñ man mi nga xam ne dama laa wax ne la sama fanweeri maam ci lii lañ nekk, xam nga kon mënuma ko, mënumaa def leneen. Keneen ki nga xam ne leneen ay wàllam, kooku leneen loolu la, looloo ñu boole. Te itam sëriñ moom daa yàgg ci àdduna. Ndax muy njaajaan njaay ak ñëpp koo mas a dégg ci àdduna, buur boo mas a dégg en 1100 ba nëga ni am na sëriñ bu ko daa ñaanal. Kon xam nga sëriñ yàgg na.
Yàgg na de.
Kon bu fekkonte ne amul njariñ ci société bi, dañ koy créer waaye du fi nekk.
Ah, du moom la nit ñi gën a gëm ci société bi. Askan wi moom lañ gën a bëgg.
Waaw.
Léegi xaaral ma, waxtaan baa ngi neex, askan wi ñi ngi toog fi nekk dañ ñeme kii ngeen toogal bu baax muy Cheikh Bara Ndiaye. Ma jox la numéro bi. Ñu gën a sori ci waxtaan bi. Bindal Bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Ki wax ci salle bi mu noppi. Bindal paa bi tamit ba di neexul de. Ñi dugg ci ñi nekk ci mbedd bi ñu dugg ci biir. Ñu jàpp yeneen télé wax leen ñu gaaw zappé jàpp LCS balaa mu leen rëcc. Parce que tegtal bi kun ko nettali du baax ci yow. Bind nga 77 610 81 81, 77 610 81 81. Bindal beneen bi 77 063 15 43, 77 063 15 43. Cheikh Bara Ndiaye murit boo xam ne que fu baax la bokk di waxee xam-xam boo xam ne que mi ngi leer nañ ñi di dugg seen bopp yéen ñëpp, te defe naa rombul di jàll. Nga fekk ko ci asalem école Madiaye Sall, boo wootee rek ñu jël si la, nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen li ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Cheikh Bara Ndiaye, balaa ñuy ñëw ci côté ñaan ak yooyu nag ba sori ci, ñu ñëw ci wàllum feebar yi nga xam ne que dafa sonal nit ñi. Yow da nga ne wàllum màgget, ku màgget mën nga ci dara wala ku nar a màgget nga mën dara ak màgget?
Waaw, xam nga loolu sëñ Cheikh.
Waaw.
Ñun man dafa am benn xam-xam. Maanaam jàng naa, samay waajur formé nañu ma, sama sëriñ jàngal na ma ñëpp, macha Allah. Waaye man liir daf maa neex.
Liir.
Liir ak découvrir moo ma gënal ci àdduna.
Gëstu daal.
Gëstu. Te man dama fonk xam-xam boobu ñuy wax science naturelle. Dama ko liir, dama ko gëstu, jàng ci, tukki ci, dugg ci fu nekk pour xam ko. Ba tey bu fekkonte ne jàng naa ko ci côté français, mën naa wax ne am naa ci ay diplômes yu baax yu bari, mais nag ci côté arabe laa ko jàng.
Ah, benn la.
Waaw, waaye terewul moom dina man xam naa ne am naa ci gëstu.
njëriñ bi
Te fekkee comprendre nga lan mooy science naturelle, soo gisee ma ne la mag ñi mooy espérance de vie bi Sénégal di am, bi sénégalais am mooy 53 ans. Ku ko am rek boo deewul it wéroo. Loolu moom Sénégal noonu la demee. Te boo demee Chine, da ngay am 83 ans ñu doog a yëg ne yow yaa ngi tàmbalee màggat nag, di feebar ak di doog a jege dee. Mais Sénégal moom seetlu li ma la wax, ku am 53 ans soo deewul wéroo.
Wéroo.
Waaw. Léegi nag Pour ñu yokk espérance de vie bi, kooku liggéeyu science naturelle la.
information wax bu bees.
Ñun ñoo mën a wax nit ñi ne bu ngeen defee nii, def nii, def nii, def nii, def nii, dunde nii, lekke nii, nelawe nii, bàyyi xalaat yii, bàyyi wax yii. Soo ko defee rek léegi nga gis sénégalais yi mën a jóge ci dund 53 at dem ci dund 73 ans. Man loolu man mën naa ko.
Ah, jàppale ñu ci léegi, ñëpp dañ lay déglu, nga ne boo xëyee defal nii, booy tëdd defal
kooku nag sëñ Cheikh, kooku problème mu état la. Parce que tey su ma waxee, su ma mayee tuuti praticiens yi. Muy fajum cosaan ñi koy def fii ci Sénégal, état da leen a ginnaawal tuuti nag. Parce que tey xam-xam bii ma la wax nii, man bu ma joxoon moyen reconnaître ma tuuti, ma ànd ak sama collègue yi ma am, man mën naa jëlee nit ñi ci dund 53 ans yóbbu leen ci 73 ans.
Lii nga wax ñoom soxal na leen sax.
Dina raar lool nga gis nit ku faatu lu dul accident ci 53 ans, parce que mën naa nekk boo génnee fii nit du dee mukk te amul 80 nangam. Voilà, ba te lu tax sénégalais yi kon ni ñuy dundee la, te loolu science naturelle moo leen ci mën a dimbali. Léegi état boo demee ci OMS, Organisation mondiale santé, état dafa reconnaître médecine traditionnelle. Mais suñ ñëwee ci biir réew mi, yow xam nga ne sëñ Cheikh, ñun reconnaître uñ ñu. Mosoo gis benn place bu ñu romb ñu ne fii kat dañ fiy faje fajum cosaan. Ñun suñ biir kër yi rek la ñuy faje ak biir néeg yi. Te pourtant moo ne Résultat bu wér.
résultat am.
Tey soo demoon ci wër sëriñ sépp, kenn ku nekk li ñu faj par weer, ñiy faj hémorroïde, ñiy faj asthme, ñiy faj diabète, ñiy faj prostate, ñiy faj góor gu tële, dégg nga, ak ndoxum siti, kooku soo ko xooloon ay 1000 personnes da koy mat par mois.
Non, du jeex.
Parce que man au moins sëriñ bu nekk au moins yaa ngi am ay résultats ci say faj. Te léegi état bi li ñu xamul mooy ñun buñ ñu xeexee, parce que dañ bon OMS dañuy financé ñun. Temps wu Modou Diagne Fada man doon naa dem séminaire yi ñu doon dem yëpp. Mais dañuy dem, bu ñu demee ñu ne financé nañ médecine traditionnelle, financé nañ médecine moderne. Médecine moderne dina jot wàllam, mais médecine traditionnelle duñ ñun duñ ñu jox dara. Mën nañ la mosal nag yow sëriñ bi doon ñëw di insister réunion yi rek ak séminaire yi, mais doo jot.
Genre nuyoo.
Looloo tax sax ma retiré wu ci man bàyyi. Mais temps bi Modou Diagne Fada di nekk ministre santé, daa woon naa dem. Amoon na beneen association bu ay italien amoon fii ci VDN bi bu tuddoon ACARA. Ñoom itam dañ doon financé bu baax, mais doo ko gis. Après sax tey gën a tuxoon na ñu ngi fii Sacré-Cœur. Mais man looloo tax ma arrière ci daanaka toog sama kër rek. Parce que bu ñu xoolee médecine moderne, muy docteur yi.
Waaw.
Sëñ Cheikh, li feebar ci Sénégal, docteur yi mënuñu leen a faj.
Mënuñu ko.
Ñaata yoon nga gis ñu ne la fee malade bi dem na ci hôpital bi, ñu ne amul lal bu mu tëdd, amul salle bu ñu ko entré.
Te yéen sëriñ si du ngeen grève sax yéen?
Déet, léegi suñu su fekkente ne ñun xeex nañ ñu ba ñu bàyyi li ñuy liggéeyee. Hôpital yi mënuñoo faj ñun ñëpp.
Te teg ñoom léeg-léeg dañuy mer, Dañuy mer di grève sax.
xajuñu fa. Ñaareel ba ca des mooy Sëriñ, hôpital yi, loolu boo demee OMS, ñoom xam nañ ko. Stock bi nekk fii ci Sénégal ci ay garab ci pharmacie doyul. Tey ñun bu ñu bàyyi woon faj ñëpp, nga xam ne hôpital rek mooy faj nit Sénégal, su ñëpp demee, ñi feebar bu ñu demee ci am ci pharmacie yi jël garab, garab yi jeex, Sénégal benn doom dootu fi des. Te léegi ñoom xamuñu ne ñun ñooy faj nit ñi, parce que lu ñu wax mooy fajum cosaan. Te OMS kat, sëñ Seex, dañoo wax ne nit ku nekk fi mu bëgg a fajoo fa lay fajoo. Kenn du imposer nit fu mu fajoo. Te ñun booy xool, ñun ñoo mën a faj nit ñi, sëñ Cheikh.
Ah, moom résultat kay.
Nit rek ngay gis, sëriñ rek ngay gis, nit mu feebar ñëw këram, rang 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 ba gis Cheikh Bara Ndiaye, ñu bokk toog. Su la neen sëñ Bara daal, man sama fii day metti, su guddee damay gént nangam, bi ma defee nii sama fii day ruux. Boo waxee ba eggale rek, daanaka da ngay tàmbalee wér. Parce que da ngay daal di jàpp ne sëriñ bi moom comme yëg na rek baax, dana jeex.
Day jeex.
Nga daal di jël butéelu ndox rek, kon nga tijj, muy gis na lii moom ndox la mu dara nekkul, nga ne nangam nangam nangam, ne ci ëf, tëj ko, jox ko, mu dem këram, bu jëfandikoo, bu ñëwee danaa la sëñ bi tane naa bu wér. C'est parce que psychologiquement la feebaroon. Gis gi ngeen gis nga ñaan ci ndox tifli rek faj nga ko. Xam nga loolu médecin mënu ko.
Mënu ko.
Ñun suñu amee client bu ñëwee, bu ñu gisee rek tàmbali naa wér. Te boo demee, boo jëlee sunu maam yi wala suñu mag ñi, jël leen yóbbu leen ci hôpital yi, bu ñu solee seen blouse yi, takk seen casque yooyu ñuy takk ba ñëw taxaw rek, malade bi day tiit bay lux. Loolu booy dem hôpital Kon xam nga ñun ñoo mën a faj nit ñi.
Comprendre naa fa ngay waxee.
Suñu dooleeloon tuuti rek, feebar dana wàññi ko. Te man, sëñ Cheikh, maa ngi ci ay découvrir yoo xam ne maa ngi ciy liggéey ak samay xarit yoo xam ne Nigéria lañ dëkk. Muy bëgg naa bu fekkee état bi, man maa ngi ciy tàllal loxo sax nag ay samay xarit yu nekk ci état bi.
Non, mais Léegi avant nga àgg foofu, est-ce que fi nga waxoon pour nit ki du màgget, xam nga état bu toogee na kii bu ma jàppalee rek, bu ma jàppalee ma def nii, bu mu jekk-jekk woo la nii te waxagoo dara, day yomb. Mooy li naan merci yomb na tubaab, mais du ko wax ku deful dara. Léegi fi nekk nii tamit da doon baax nga jël ay tegtal, ay tuuti détails ne nit ki bu defee nii nii, wax xaaj bi, bàyyi beneen xaaj, bu ko defee état bi ne yii kii bu àggale woon moom mu toj.
Kooku ay document la yoo xam ne maa ngi ko defar naa ko ba mu egg. Maa ngi dox ci ay jéego parce que maa ngi cay liggéey. Mbërki dee moom dem naa bureau Moustapha Cissé Lo. Ñu ngi ci maa ngi ciy liggéey ak moom.
Moustapha Cissé Lo dina ci jàpp bu baax.
Maa ngi jéem a gis Awa Marie Coll Seck, xam naa dafa nekk ci tukki, mais danañ gisee. Man ñoom xam nañu ma, xam naa leen bu baax. Yow xam naa leen.
Léegi juñ ñu ci tuuti kon laa bëgg pour nit ki bañ a màgget.
Léegi problème bi mooy Waaw, may ma ma wax la foofu dara. Man su fekkee ni may doxal nii tey, hémorroïde, man Cheikh, man na maa fexe ba Sénégal kenn dootu am hémorroïde. Benn nit bu hémorroïde dootu am, ak bëñ buy metti. Buddi bëñ. Kooku nit ñi war nañoo dépassé. Nit ñi war nañoo dépassé doomu aadama ñëw di la fajuloo ñi buddi bëñam. Kooku war nañ ko dépassé. Xam nga bu njëkkoon da ngay gis bu ñu opéré nit, dañuy ñaw biir bi, nga gis ñaw ñaw yi ne jong ci kaw. Xam nga léegi loolu médecine moderne passé na ko.
Passé na ko.
Lan moo tax ba léegi ñuy buddi bëñu doomu aadama? Te nit kenn ku nekk xam na ne lim judduwaale day sax ci moom ba boo ko buddee, même bu fekkee faj nga bëñ bi, mais teg nga ko beneen feebar. Góor ku buddi bëñam yaa ko tëleeloo. Bëñu kaw.
Bëñu kaw.
Ku ko buddi, yàq nga cerveau nit. Neurones yi nekk ci nit ki day tàmbali gaaw a toj. Nit ki di bari fàtte. Su dee bëñu suuf, bu dee góor a day gaaw a tële. Loolu xam nga ko. Kon man fexe naa ba man am naa garab boo Am naa garab boo xam ne man maa ko jëlee, maa ko amee Nigeria.
Léegi bëñ yow loo ci mën, waaw.
Liggéey naa ko ba mu egg.
Da nga koo gëstu wala da nga ko faa jënd indi?
Non, dañoo def séminaire, liggéey garab bi. Teg ñëpp génnee xam-xam ba mu sotti. Mais garab bi tey su fekkoon andi nga fii ko am bëñ, ma jox ko ko mu naan ko. Fii lay taxaw, bu tëddee tuuti ba mu sedd. Ci àdduna dootul jàmbat bëñ. Voilà.
Ah, tegtal neex na nag tey nag, kontaan ah.
Loolu am na.
Te bëñ yow man ñi ci doon wax bariwul, waaw.
Hémorroïde buñ ko xoolee dafa nekk feebar boo xam ne, xam nga médecine moderne ba léegi nii amagul moo hémorroïde. Boo demee dañ lay wax bil, dañ lay wax yooyu, waaye hémorroïde ak siti ba léegi ñoom xamaguñu sax nu mu tudd, parce que amaguñ ci benn virgule buñ mën a faj ñoom. Dégg nga, dañ naan la bil, te bil mooy sidit gi nekk ci suufu nit di téye dem àll ba. Nga xam ne nit ki buy seere, xam nga boo amee hémorroïde da ngay seere, ngay naju di naju, sidit googu day mujj fecci ko. Bu fecci ko, looluy tudd bil, moom la ñuy wax rek, mais waxuñu jàngoro ji. Léegi hémorroïde.
Waaw, da nga ne hémorroïde dootul am Sénégal.
Dootul am Sénégal, parce que hémorroïde tamit boo xoolee, boo areeraatee àdduna tuuti, amul woon tuuti ci ginnaaw, yàggul. Xam nga Kajoor ñoom ñoo xaw a njëkk a am tuuti bay barke Sénégal fii. Parce que booy xool ñoom Njaajaan Njaay, buur yi foofu lañ dëkkee woon.
Man Kajoor la, waaw.
Ñoom ñoo njëkk a am ceeb.
Kajoor la.
Ñoo njëkk a am ceeb. Dégg nga, biñ amee ceeb xamaguñu mu nandaguñu nuñ koy toggee, ñu koy wowal ba mu wow di ko lekk. Dégg nga, looloo dem di def di def ba mujj yàgg ñii am hémorroïde, parce que ceeb bi dugg gi muy dugg seen biir day yàq rein. Dégg nga, rein yi day mujj am problème, ñi dem ba mu yàgg muy def deret ju dee, deret jooju di dajaloo tudd nekk hémorroïde. Mais booba dañ ko daan wooye piccu Kajoor ak naan jàngoroy waa Kajoor.
Jàngoro waa
Dégg nga, léegi picc boobu di toppante nit ñi, parce que ci deret la dox, moo tax day ànd ak deret ji. Dégg nga, globule rouge yi lay topp di topp nit ki.
Mais kooku war nañ mën a fexe ba rey ko ba mu bàyyi, parce que amul woon. Dafa jékki-jékki am tax man xam naa yoo xam ne nii hémorroïde dañ koy faj ba mu wér cëng.
Ci diir bu toll ci
Ba diir bu toll ci bu gàtt rek.
À peu près.
Non, xam nga Non nag sëñ Cheikh, man feebar du ma toog nit ñi di ma seetaan ma ne leen dama leen faj ci ay 2 fan, 3 fan.
Ay une semaine wala?
Man daal ku ñëw ma xam li la dal, dinaa la xamal nan laa la koy fajalee ba mu wér. L'essentiel bi mooy wér. Waaw, mais l'essentiel bi du ay 3 fan, 4 fan. Man loolu xaw ma loolu. Man li ma xam mooy mën ngaa ñëw bëñ, nee naa la fii nga toog laa koy faje.
Ah, man de bu ma neex. Ay, maa ngi dégg ko fi jàmbate te problème mu bëñ. Bëñ moom ñi ci doon wax sax bariwul. Moom mu ñëw ne ci joni joni bi la koy lijjanti.
Hémorroïde moom dañ koy faj ba mu wér cëng.
Hémorroïde, ah.
Mais li ma bëgg mooy bu fekkoon état bi d'accord nañ ak man. Ñu liggéey garab gi. Ñu autorisé ko, tas ko. Nga xam ne dañ naan comme niñ naan ko sa bopp yu métti da ngay dem jëndi aspirine. Loolu nga xam ne noonu la ñuy xamee ne ko am hémorroïde demal jënd nangam rek mu jeex. Nga xam ne soxlaatul ngay ñëw ci man. Man dama koy liggéey, jaay ko pharmacie, jaay ko, def ko ay lii rek, ñu may ma autorisation bi. Nga xam ne soxlaatul nit di rang di fajo hémorroïde, da ngay dem jël ko naan mu wér.
Mu wér.
Kon hémorroïde jeex Sénégal seex. Mais voilà.
Tegtal am na njëriñ de. Billaahi. Yow mi boo toogoon sa kër du baax.
Voilà.
Boo génnuloon télé. Toog leen foofu naan ñu xam dara ñi ñu ngi seen kër ak ay ña nga àll baag waxu ku daanu ci sareet boobu. Kii bu toogoon këram njëriñ yi fu muy feeñee. Kon léegi hémorroïde jërul ñu ci détail, nee na moom mën na ko faj pour muy leer ki amoon hémorroïde. Te wax na la si yim lay def. Siti dafa mel ne laalaale nga ko sax bi nga wax waa Kajoor.
Siti am na plante. Yoo xam ne ci Maam Demba la jógee. Suñ ko seetee day mat 3 siècles.
Kuy Maam Demba?
Maam Demba Njare.
Maam Demba Njare.
Maam Demba Njare. Xam nga siti tamit genre siti su ma ko détaillé, parce que tamit day am détail yoo xam ne du xaj ci émission bi dara.
Waaw.
Mais siti suñu seetee suñu mag ñi dañoo bëggoon di lekk ban, parce que lekk yombul woon, ak di lekk lekk yu doy waar. Yoo xam ne nit ñi li ko composé globule rouge la ak globule blanc. Siti bu fekkee da nga lekk ay microbe yu dafa xas ba dugg ci yow. Globule rouge ak globule blanc, globule blanc bi mooy lekk bépp microbe bu dugg ci biir doomu aadama. Su lekkoon microbe da ngay daal di gis rek mu daw lekk ko. Soo ko seetoon ci laboratoire yi nii da ngay gis ni ñu la koy wane nii ci image nga gis ko. Léegi su fekkee da nga amee siti, siti bi bu saxee ci yow rek day rey globule blanc bi, maanaam deret ju weex lañ koy tuddal sax, ci biir nit lay nekk, ci biir deret la nekkaat. Mais appareil rek moo ko mën a gis. Su ko lekkee ba mu jeex, nit ki da dul amati lu xeex ak microbe yi. Jàngoro ju duggati ci moom day toog, parce que nit ki simili bu nekk da ngay lekk ay microbe ci nature bii la nekk. Soo lekkee lekk bi am na ay microbe, am na ay xeetu sax, am na yu bari yu nekk ci biir kii bi. Su ko defee lekk gi nga koy lekk loolooy indi ngay amee siti. Siti bi nag soo ko gaawul faj day dem ba mu yàgg lu nekk ci àdduna mën na laa dal, parce que amatoo luy xeex ak jàngoro ji. Léegi nag man am naa ci garab goo xam ne moom wóolu moom fa wóolu yem laa ko wóolu. Te parce que man am na 3 siècles bi ñu ko composé ak léegi. Su fekkoonte ne kii na dama lay wan ñi ko silsila bi càllale gi ni mu demee. Ba nga gis ko, nga xam ne léegi da ngay jël garab gi jox ko nit. Mais nag dinaa wax benn affaire. Mooy siti nit ku nga koy faj amul yàkkamti.
Amul yàkkamti.
Waaw, amul yàkkamti. Parce que nit ñi dañoo jafee faj, sëñ Cheikh. Da ngay ñëw jël nit day ñëw ne la damaa hémorroïde wala damaa siti wala damaa amee problème mu kattan. Nga jël garab gi, parce que garab gi bu baaxee rek buy jël benn bouteille rek day defee ne moom tane na.
Tane na, mu bàyyeeku.
Dal di daw. Parce que kër gi day xat, mën naa ñëw mu xat, mën naa ëllëg soxla yi bari rek mu ne ah man daal tane naa, dematuma. Su toogee at rek day commencé waat xasen, mu wokk ko mu ñëwaat. Moo tax siti nit ki damay ñaan client bi bu ñëwee bañ tàmbali di ko traité, su fekkee dafa bëgg a wér pelek pelek pelek, mu continuer traitement yi ba ma wax ko bàyyil.
Ban wax ko bàyyil.
Waaw, mais siti moom man dama koy faj ci faj gu wér kéng moom.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Ñëwaat ci yin bëgg a dugg bëri na. Ak ndax loolu xam-xam lay waxee nag, defe naa li mu wax mi ngi dugg seen kii bu baax a baax. Prostate mooy lan?
Prostate kooku feebar la buy dal ay mag lu bari, parce que nit ki bu amee plus de 50 ans, góor rek lay dal nag. Waaw, benn.
Mais léegi ñu ngi koy jiiñ xale yi de wala?
Waaw, xale yi bu fekkee da ngay masturbé wu. Li tubaab bi mooy mballu, di fooyee sa sàkkara ak di jël sa loxo di ko def ci sàkkara lu bari, daf lay gaaw a dal.
saabu bi
Wala nga nekk nit koo xamante ne mën na la dal daal, waaye accidentellement lay dal xale. Mais mag lay dal, day tax sa saw si dit gi téye saw mi mooy yolom ba nga xam ne dootoo ko mën a téye. Am na sax ñeneen ñoo xam dafay tëj seen saw ba duñ mën a sawati. Mais li ëpp da koy yolomal. Loolu moom mooy prostate. Mais loolu yooyu moom jafewul faj. Daanaka dañ koy traité ci lu ci ay diggante yu gàtt.
Ay diggante bu gàtt.
Waaw, yooyu moom jafewul.
Kon muy mag ak yëpp daal bu fi ñëwee dégg jàmm.
Waaw, mag yaa ngi ma doon wax léegi mag. Mag Sénégal li gën a doy waar mooy mag. Mag duñ ko tuxal. Tey nit loolu dama koy may nit ñi ñu xam ko rek.
Déglu leen, wax bu am solo ngi ñëw de ah.
Nit day dëkk ci kër. Plus de 40 ans yar ay doomam, doom yëpp juddoo fi ba doom kenn dem Italie màgg rek daa tabax ay ak kër karo ko Def fa salle de bain rek, jël màggat mi dem jël ko rek yóbbu fa. Benn mooy xet nit ki fi mu dëkk. Day am benn genre xet bu fa nekk wax ne nii mënoo ko xam ci sa bakkan ne mi ngi fi. Nooyi googu nga koy nooyi dafay bokk ci li lay dundal. Dégg nga? Bu dee xale sax du garaaw parce que bu demee bu yàggee rek day jëlaat beneen rythme. Mais bu dee mag, soo ko toxalee yóbbu ko feneen rek, xet gi xamu ko. Fi muy dund nii, ku daan dox ci kaw suuf ba mu yàgg ngay dox ci kaw yi karo, bokkul. Parce que nit ki am na lu nekk sa tenkul tànk fii ci suufu tànk bi. Mi ngi ànd ak sa cerveau fii. Soo tegee sa tànk ci suuf, am na lu muy liggéey ci sa cerveau. Moo tax dañuy bëgg sax souvent bu bàq amee nga wax màggat mu summi dàllam teg ci tànkam nii tuuti, parce que day baax ci bopp bi. Mais yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne yu xóot la yoo xam ne xam naa beneen
Kon daal ñi bëgg a tuxal seen i Teral seen i waajur ba di leen tuxal, ñoo leen di mujjee indi
Buñ ko defati. Su fekkee daal yaa ngi may seetlu li ma lay wax nii.
Waaw, maa ngi seetlu waxu nit.
Tuxu moom ñaareel saa boo gisee mag mu ko def, wallahi du fa yàggaat. Da ngay dégg ñu naan tuxu moom baaxut, jigut mag, fekk di déedéet, ci nature bi la. Waru nit fu mu dëkk 50 ans ba tàmbalee màggat, waru fa jógati.
Mais da ngay seet rek comme paa yi, par exemple paa yi ñoom seen biir seen waxtaan, mën nañ toog ak xale nii waxtaan bu dem, mais buñ gisee seen morom buñ tàmma nekkal, mën nañ fa nekk ay jour duñu yëg ne ñu ngi kii. Comme laa lay wax, nga gisaat tamit rajo yi yàgg yi paa yi doon déglu ba léegi ñu ngi koy déglu. Naam, yeneen yi ñu ngi xew. Xam nga façon yi ko nga xam ne que Tisi yi ñu xamoon,
Même tisi yi ñu xamoon di ko solo bu beneen xewee bëgguñu bee lañ xam. Noonu la lépp demee.
Loolu la Kon daal Kon daal boobu daal pour bañ a gaaw a màgget, toxu bi rek nga ciy wax ak lan?
moom kenn du ko toxal. dañ koy bàyyi fi mu dëkk.
Mag yi seen tànk yi metti na.
Ak ni ñuy dundee saaru lekk bi, saaru naanin wi, saaru doxalinu vie bi tamit, parce que teel a tëdd mag daf koy def, topp télé bi tamit di xool di xool ba yenn heure yi baaxul.
Day gaaw a
Parce que màggat moom dootu nelaw. Parce que nit bu amee 4 ans dafa am lu ñuy wax neurone. Neurone mooy liy denc xam-xam ci nit lépp. Ci cerveau la nekk. Su fekkee dafa am 4 ans xam rek tàmbali na, moom dootu formé wu, parce que à l'âge de 4 mois ci biir bi lay tàmbalee formé wu ba 4 ans. Su amee 4 ans nag léegi dootu formé wu. Te bu amee 4 ans day commencé di yàqu par benn, di yàqu. Moo tax nit bu yàggee dund dëgg day naax, dégg nga? Léegi neurone yooyu, mag bu xasee bay tàmbalee màggat dëgg, nelaw moom dootu ko def. Daanaka buy nelaw boo nee nii rek day yeewu. Mais bu dee xale bu ndaw nii booy seetlu mën ngaa dóor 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 du jóg, mais mag muy nelaw nga dóor dóor jógul, amul. Léegi nit ki mag kon dafa war di teel a tëdd ba pare tamit di organiser lekk ba ay lekk pat, lépp luy seere mag rek mu bàyyi ko. Deuxièmement mooy loolu moom mag ñi ak xale yëpp sax laa koy wax, mooy nit bu fekkee dafa bëgg a gudd fan day lekk di yëy.
Ah, bañ a warax.
Voilà, mais da ngay gis koo xam ne saa boo gisee nit ku amuti bëñ di warax li muy lekk, ñaareel dana gaaw a faatu kay. Parce que tey estomac bi bu ko jëlee, bu ko sànnee ci rein yi, du yàgg, parce que rein yi moo ko war a mooy tame ci biir nit. Mooñ bi mu koy mooñ day mujj day sonn rek, day daal di.
Kon daal kuy lekk daal na jël temps mu sàqami daal, bañ fa nekk di warax.
Moom bu dul sàqami ak du naan ndox, moom feebar bu ne da koy gaaw a dal te day gaaw a faatu.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, waxtaan boobu mi ngi neex. Ñëwoon ci tamit asma, nu muy demee ak koo xam ne am na ñooñu moom bu xiinee rek ñu am problème.
Waaw.
Bu tawee ñu am problème. Bu nekkee fa xat am problème.
Asma dafa am ñu koy donn, am ñoo xam ne dañ koy jëlee ci allergie. Tey da ngay am nit ku nekk dafa am ay xeetu xet yoo xam ne baaxul ak yow. Soo ko xasee ba xam, wala parfum yoo xam ne baaxul ak yow, da nga koy gaaw bàyyi. Mais su fekkee da ngay laal parfum di tisli wala ngay laal parfum mu lay kii, da ngay xam ne lii allergie nga ko, nga teel ko bàyyi. Wala am na xeetu tissu, am na ñoo xam ne yére yu tilim, am na ñoo xam ne saxaar. Su ko defee léegi soo ko tàmbalee nemmi ko rek da nga koy gaaw a bàyyi, mais soo continuer muy insister, day dem ba mu yàgg day fatt poumon yi, ngay tàmbali di am problème mu nokki, dégg nga? Mais asma nag am na ci yu bëree bëri yoo xam ne mënees na koo faj, surtout boo xam ne xale moom la dal. Kooku am na ci garab yoo xam ne dañ koy booleeg ay danaa sax yooyu duñ ko mën di wax niñ koy defee, waaye daal am na garab yoo xam ne kuy amee asma boo ko naanee dafay génne asma bi ba pare day sekkar ci poumon yi, nga am jàmm.
Léegi jigéen boo xam ne que buy gis règle du normal nag, léeg-léeg mën na dem ba ñuul, léeg-léeg tamit mu retard, bu dul normal daal règle.
Waaw, règle bu dul normal, sëñ Cheikh, ñaareel jigéen su fekkee organisme bi biiram tëdde dafa am benn organisme bu biir baaxoo mel. Su ko melatul rek, il faut nga tëju wala nga tijji ko, muy ngay gis règle lu bari te fekk waroo ko woon a gis. Da ngay gis koo xam ne benn weer la ciy gis ñaari yoon ay règle. Mais nag dinaa la wax foofu li am importance, muy jigéen moom tant que amul règle bu normal mënul am doom. Man toujours nit day ñëw ne ma dama am problème mu am doom, man damay def directement rek ca règle ba. Su fekkee liggéeyuñ ko wala xeet yooyu wala rab wala yu mel noonu, moom problème mu règle moom su amul rek, normalul rek, nit du am doom. Su fekkee da ngay tëju booy sëy, pour nga am doom problème la. Su fekkee da ngay gis règle ay yooni yoon, pour nga am doom règle problème la. Kon Il faut nit ñi xam loolu bu baax a baax. Comme dal nga bañ ko négliger, nga faj ko. Waaw, te yooyu moom sëñ Cheikh, feebar yoo xam ne xaw naa yomba faj daal. Su fekkee, waaw, su fekkee yow topp respecté nga traitement yi rek moom da ngay daal di wér.
D'accord. Ab fàttekat nag daa mel ne waxoon nga ci sax de.
Waaw, fàttekat mooy problème mu neurones yooyu ma la wax rek.
Waaw. Jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal, ñuy dalal Cheikh Bara Ndiaye nekk fii ci HLM, ci wetu Madieye Sall. Bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, bindal ko. Ki wax ci salle bu noppi, numéro yi moo nekk ci sooba tey ñu leen di bindal ci écran bi noonu. Ah, bind nga ñi dox ci mbedd bi, ñu dugg ci biir, ñu jàpp beneen télé, wax leen ñu zappé ñëw LCS parce que Tektal lay daw. Bind nga 77 610 81 81, 77 610 81 81, wala nga bind beneen bi 77 063 15 43, 77 063 15 43. Cheikh Bara Ndiaye nekk ci asalem ci école Madieye Sall, nga fekk ko fi, dis ko sa soxla, lu mu ci man mu def ko. La leen li ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara te mën na lépp. Cheikh Bara Ndiaye, diggante seet ak listixaar, ñii dañ naan baat bi benn la, ñii ne day tekki lii ci wolof, lee la ci arab ak nangam, ñii naan man listixaar daal dama koy def mais du ma seet, ñii naan man seet laa bëgg ku man seet ak yu mel noonu. Ma bëgg a xam foo taxaw ci ñoom ñooñu.
Waaw, xam naa nag bëggoon naa tamit, am na benn feebar bu sonal sénégalais yi bu ma bëggoon tamit wax la ci tuuti, mooy góor gu tële.
Tële.
Waaw.
Waaw, tële dañ ko doon
Parce que tële dafa am solo parce que dafa sonal nit ñi.
Waaw.
Loolu tamit bokk na ci feebar yi nga xam ne man wax naa ne Suñu ko, non, waxuma faj ko, man faj ji moom loolu laay liggéeyee.
Da nga koy faj.
Man loolu moom wax mën naa koo faj parce que loolu laay liggéeyee. Waaye fexe ba mu jóg Sénégal, kooku mën naa nekk.
Foo bi bu fi jógul, est-ce que tële mën na fi
Demoon naa Bamako heure bii daaw. Doon naa fa def ay dox pour ñu may ma ñu liggéey ci côté yu mel noonu, parce que am naa fa ay xarit yoo xam ne loolu la ñuy liggéey. Mais boo demee fu mel ne Bamako ak Sénégal, kooku daf leen yëpp ba yëba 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 yëpp muy problème mu ngóora. C'est que nag li gën a bon mooy nit ki day am problème mu ngóora, dem ak doomi tubaab yi di ko jël. Kooku dalay gën a rey, dalay ngacc nga jeex benn yoon. Nit ki saa boo yëgee ne sa sàkkara du taxaw bu baax, kooku problème mu sédit la, dégg nga. Am na ñoo xam ne dañuy taxaw ba mu baax, waaye bu ñuy sëy dañuy gaaw a pare ci li ñuy def. Dégg nga, ki seen naataang seen partenaire du doyal ci ñoom. Kooku jafewul faj bu dee ci médecine traditionnelle. Jafewul faj. Soo amee ay am na xeetu turu Yàlla bu ñuy bind boole ko naanaa nga di ko togg di ko naan. Kooku saa boo demee ba doyal ci ngóora nga bàyyi. Su ko defee tamit am na yeneen garab yi wolof yuñ koy booleel nga di ko jël di ko naan. Kooku da ngay dem ba nekkaat góor. Parce que góor moom su xasee ba sa sàkkara bu mënee jóg, bu mënee yëngu ne nii rek, dañuy xam ne ngóora mi ngi ci yow. Léegi dañ koy influencer rek, dañ koy gën a jox doole, favoriser waat sidit yi mu dox. Mais paaka nga dem nag jël ay garab yoo xam ne tey tey nga koy naan nga mel ne gaynde, bu subaa nga melaan ne mu xar, kooku baaxul.
Waaw, boobu baaxul de.
Waaw, loolu moom ku koy def tamit na nga wóoral Yàlla.
Mi ngi xam.
Kiiwul. Te am na ci nag ngóora yoo xam ne tamit problème ci famille yi la. Am na famille boo xamante ne bu amee 50 ans dootu mën dara ci jigéen. Am na famille yoo xam ne bu ñu amee 60 ans, am na yu bari na bari na bari na.
Loolu daal, loolu du lu docteur bi man dara, du lu sëriñ bi man dara.
Non, loolu tamit sëriñ bi mën na la dimbali tuuti. Waaw, mën na la may tuuti tuuti doole rek.
Temps additionnel.
Mais pour nga am ci résultat bi dëgg-dëgg dafa mën na jafe. Mais nag bu fekkee ci problème la nii nga xam ne sa sidit moo dul taxaw dëgg wala ngay gaaw a pare rek. Kooku moom am yomb naa lijjanti. May ñaan nit ñi ñu ñi koy faju te bañ a dem di jël ay kii yoo xam ne daf leen di xabtal, te loolu baaxul.
Baaxul.
Waaw.
Jërëjëf.
Su ko defee léegi yaa ngi ma laaj léegi ci wàllu seet.
Waaw.
Ak listixaar. Sëñ Cheikh, tey dinaa la wax loo xam ne lu bees la ci yow, xam naa ne. Mooy seet.
Lu bees tax, waaw.
Dafa bari ñoo xam ne ustaas yii ci Sénégal di ma seetaan laay waxal.
Waaw.
Ñu miin leen, bu ñu waxee rek ñu ne seet dafa xaraam. Ku dem ci seetkat 40 at, 40 fan Yàlla du nangu say ñaan, te soo jullee Yàlla du ko nangu.
guddi, waaw.
Soo ko gëmee jërutul ngay bokk ci diine ji. Loolu sëñ bi dañ koy wax waaye teguñu ko fenn.
Fooy ban aay nga indi buy firndeel ne teguñu ko fenn?
Dama koy sukkandiku ci Alquran. Dama koy sukkandiku ci sunna. Alquran terewul fenn seet, dégg nga ma?
Waaw.
Te buñ demee seet, ustaas bi taxaw ne seet dafa xaraam, boo ko nee seetal ma mënul seet. Looloo indi problème bi. Seetkat bi toog ku mel ne ñi ñu miin ñiy seet.
Waaw.
Nga xam ne ay seetkat lañ. Soo ñëwoon ne leen yéen li ngeen di def lu ci lislaam wax, duñ la ko mën a wax parce que jànguñu diine. Kon xam nga problème day daal di am.
Problème day am de.
Waaye man Yàlla baaxee na ma, jàng naa seet ba xam ko, te jàng naa diine ba xam ko. Dégg nga?
Waaw.
Lii ma la wax, man dévier naa ustaas bu nangu ñu bokk toog ñu débat ci wàllum seet pour mu leer ci bopp sénégalais yi ne loolu xaraamut. Yonent bi salaay salaam dafa wax ab xadis boo xam ne dafa wax ne ku dem ci kahana, Yàlla Du mere na la, te boo gëmee la la kahana ba wax 40 fan. Su fekkente ne gëmoo ko, 40 fan la, soo ko gëmee génn nga ci diine ji. Mais lan mooy kahana? Est-ce que kahana mooy seetkat?
Kahana mooy lan?
Tax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa am daf ne maa xaaba man istaxaara, maa nadima man istasaara. Du juum ki istixaar mbiram, te du rëccu kii diisoo mbiram. Dégg nga? Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Dafa wax ne kahana mooy koo xam ne ab njabar nga. Te njabar gi li koy firndeel na njabar la mooy dafa am ñoo xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ doon def kahana. Mooy kahana mooy koo xam ne da ngay faj soxla moom ñëpp di ko gis. Waaye amoo droit sangu farata. Doo dugg jàkka. Doo wax laa ilaha illallah parce que soo ko waxee jinne yi nga àndal ay yéefar lañ, dañuy wuri bàyyi la. Su ngeen xoolee fii am na fi Sénégal nag ay sëriñ yu mel noonu. Dégg nga? Du ma wax kenn, waaye bon nit ñi xam sëriñ xam nañ sëriñ boo xam ne wóor na leen du sangu, wóor na leen du julli, wóor na leen du def nangam.
Ñooñu nag mosuñu jaar tegtal.
Ñooñu ñooy kahana.
Waaw.
Dégg nga ma, xam naa yow ñooñu doo leen jël parce que loolu moom doo ko wan Sénégalais yi ñu fay kenn, waaye ñooñu ñooy kahana. Mais seet moom, sëñ Cheikh, xanaa dañoo fàtte ne Abdul Muttalib ba mu demee ca Kaaba ga wax ne Yàlla su ma amee 10 doom damay rey benn bi. Ba mu amee 10 doom, Yàlla yónni ci moom gént ruya, mu gis ko daa mu ne ko reyal kenn ki, li nga def li nga waxoon def ko. Mu dajale 10 doom yëpp, xam nga fu mu leen yóbbu? Cib seetkat. Daan ne nañ ñu seetal kan lañ war a rey. Bi ñu seetee, seet gi jàpp bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdullah. Seetkat bi bi mu seetee ñu ne Abdullah lañ war a rey, ñëpp ne loolu moom du am, kenn du fi rey Abdullah parce que moo nekkoon ki ñu gën a ndaw, ñu gën ko bëgg. Seetkat bi daan leen man di am naa ci pexe. Ñu ne luy pexe mi? Mu ne xaaral ma seet. Di def saa bu seetee ñu ne Abdullah rek mu teg 10 gileem ba mu nekk 100 gileem. Mu ne bu ngeen reyee 100 gileem yi mu jot bakkanu Abdullah. Pourtant loolu seetkat a ko def di. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla dafa setal gannaawam ak kanamam. Yàlla du jël yonantu di setal deretam, di daganal dereeti baayam ci waxi seetkat. Su fekkoon seet dafa xaraam mut la xam loolu du mën a am. Ñaareel ba ca des mooy seet yonent Yàlla Idrissa, seetu ramlu gi muy tomb. Idrissa alayhi salaam a ko njëkk a def ci kaw suuf. Te Yàlla du jël lu xaraam di ko jox yonant. Ñaareel ba ca des mooy Alquran nee na amana rasul bi ma unsila ilayhi min rabbihi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Lu mu wax? Laa nu fariqu bayna ahadin min rusulihi. Lu mu wax? Xaalu samihna wa atahna xufraanaka rabbana wa ilaykal masir. Mooy yonantu moom amana rasul mooy yonant yi ñu mas a yónni yëpp dañ leen di gëm. Te ku gëm yonant yëpp gëmaale yonent Yàlla Idrissa, te seetkat la woon. Ku laa nu fariqu bayna ahadin, du ñu diingat kenn ci yonantu yi ci jëfam la Alxuraan wax. Lu seeni wax nu mu tudd samihna, lu mu sant atihna, topp. Te yonent Yàlla Idrissa laajal ku la neex ci ustaas yi ne leen seet kan ramlu kan moo ko wàccee ci àdduna, yonent Yàlla Idrissa. Kon nan nga mën a tëbee rek ñu nekk ci ne këxana nga tëbee fële daal di ne seet dafa xaraam. Léegi am na Man Damay seet.
Yow da ngay seet. ay nga ci boro.
Damay seet su ma amee client, nit ku may faj loo wala nit mbir dal ko te xaw ma lu mu, dama koy seet. Parce que doo dem ci tailleur ne ko maa ngi nii taxaw ñawal ma, mënu laa ñawal. Day jël centimètre mu seet la yow nan la lay ñawale. Seet ci sëriñ mooy centimètre. Man damay seetal képp ku may ñaanloo, dama lay seetal.
Mais ay nga ci laax seet yu pas yu yomb yi daal.
Ah, su ma aayuloon nit ñi duñ ma ko def loo. Waaw, nit kay bu la seetloo aayoo kay du la ko def looti.
Jaana ko képp ku soxla seet ak yooyu. Cheikh Bara Ndiaye, émission bi nag man du ma doyal de tey nag. Est-ce que du ma yokk temps bi sax? Ah, ñëw ci beneen léegi, ñëwoon ci wàllum cet ak muslaay, il faut ñu accélérer.
Waaw, foofu itam danaa fi wax benn affaire. Mooy dañ naan dem ci sëriñ, dem ci sëriñ di ko saboté ba nit ñi mel ne lu ñu ñëw ci sëriñ bàkkaar la.
Waaw.
Te ban ustaas ci Sénégal moo ñemee wax ne cat amut?
Waaw.
Te cat Alxuraan da koo tudd, hadis tudd ko, Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne mooy suñu delluwaay ñun mu tudd ko. Kon loolu xam ne nit ñi moom xam nañ ne loolu lu am la. Waa léegi li am te baaxut, nit ñi lu tax du ko muslu kon? Du Alxuraan Yàlla bi muy wax yonent bi salaay salaam da ko ne wallahu yaxsimuka mina naas. Xam nga Yàlla daf ko ne Yàlla dana la musal ci nit ñi. Te pourtant nit ñi dañoo am ay, moo tax mënu ko dinañ la musal ci nit ñi. Lan mooy ayu nit? Mooy catam, bët ak làmmiñ ak xolam. Ndax bu fekkoonte ne Yàlla mënoon na ko ne Yàlla, ndax Yàlla wax na yonent bi ne ko danaa la musal ci sawara, lu tax waxu ko danaa la musal ci ayu lekk? Lu tax waxu ko danaa la musal ci ayu fas? Lu tax waxu ko danaa la musal ci ayu jant bi wala ayu weer wi? Waaye ayu nit la ko wax. Te Alxuraan ñaari aaya la am, ñaari saar la am nga xam ne mooy saar yi nga xam ne mooy musluwaay. Lan lañ fa gën a tudd ci saar ya? Nit wala a'uuzu bi rabbil naas, nit.
Maliki naas nit. Ilaahi naas nit. Min sari waswaasil xannaas allasi waswisu fii suduuri naas. Dégg nga? Kon nit ki dafa am tooke ak gaaf bu nekk ci loolu.
Ñaari saar yi beneen la, beneen bi xuloo bi rabbil falaq.
Falaq min sari maa xalaq wa min sari xaasiqin isaa waqab wa min sari nafasaati fil uqad. Loolu boo ko seetee nit la fi gën a Yàlla gën a interprété. Pourtant sawara daa am ay jant bi am naa ki ay nature bi am na ay. Mais Yàlla catu nit, damaa bëgg nga xam ne nit moom bu amee cat, bu nekkoon ca kaw, bu ko cat duggee te dindiwu ko, da ca suuf la jëm.
Kon daal cat ku ko am pour bëgg tàggoo moom ñaata Waaw, ku alalam dul daje nag, alal bu dul daje wala bu am mu dem.
Alal ju dul dajaloo, alal yuy ñëw la te ànd ak cat. Koo xam ne loo yaakaar mu tas, kooku cat dafa nekk ci yow. Dégg nga? Am na koo xam ne ku ko dig ba mu xas ba ne diw dana ma jox rek, du ko jox. Kooku dafa am cat. Léegi cat nag dañ koy faj.
Dañ
koy dindi ci nit. Jox ko mu sangu wala nga def ay yëf. Li ma koy defee du ma ko wax, waaye dinañ ko def ba mu wér. Te it am na loo xam ne nit ku ko yor, cat dootu yomb mu dal la. Waaye lu wóor te wér daal mooy yonent bi salaay salaam def na ci sunna ne ku am bët bu aay, buñ xamee ne yow mii da nga am bët bu aay, dañ lay jàpp tëj. Ku am làmmiñ wu aay, bu ñu xamee ne yow mii da nga am làmmiñ wu aay, nan la jàpp tëj. Al yonent bi salaay salaam ko wax de. Sëñ Tuubaa wax ne wa kun muisan lana min sarri si asadin max sarri fammin, ayu gimiñ, wa sarril ayn. Dégg nga, ayu bët la sëñ Tuubaa wax, te loolu bu amul woon sëñ Tuubaa du ko wax. Kon nit ñi dafa am ayu bët ak ayu làmmiñ, te doomu aadama bu nekk ni muy xëy di woo cat ci boppam, xam nga loolu. Parce que nit ki avancé la bëgg, sol mbasee bu rafet, yor oto bu rafet, yokk. Soo yokkoo nit ñi wax.
Su nit ñi naan bu yokkoo noonu yokk sax.
su nit ñi waxee Su nit ñi waxee cat topp ci. Moo tax nit ki dafa war di muslu ci cat, di ko sangoo, di ko takk ba cat bañ koo dal.
Léegi am na tamit comme ñi ngay wax li oustaz yeeg yooyu, léeg-léeg ñuy critiquer ay sangoo saafara wala takk téere daal.
Ñoom ñëpp a koy def.
Ñoom ñëpp a koy def.
Mën ngaa avance, samay xarit lañ xamante nañ. Sénégal ku lay wax du sangu rek da nga koo gis fekkut fa muy sangoo. Dañ dul sangoo ci mbedd mi, waaye kon nga xam ne ñëppay sangu.
Émission bu neex ah, Cheikh Bara Ndiaye. Léegi ñëwul ci wàllum dëddale ak nopp. Ñaar yooyu dama koy boole def ko benn.
Waaw, dëddale.
Waaw.
Dëddale moom ñaar moo koy def.
Il faut nga accélérer.
Waaw, dëddale.
Waaw.
Da ngay fekk nit ñi dafa am léeg-léeg dañ koy liggéey, waaye nag bëriwul, yebuma ko moom. Parce que tamit teqale ñaari nit dafa dangereux.
Dafa dangereux.
Mais fii ci Ndakaaru moom dama koy liggéey bu baax, ndax da ngay fekk ko yor doomam.
Waaw.
Di ko jàngal, yor ko ba mu mel na mu war a mel, nga koy wutal borom kër bu baax bu jullite, mu jékki-jékki topp fee benn waay boo xam ne xamoon fu mu jógee, xamoon mu mel, mu jël naan xelum gone gi ba loo ko wax du ko dégg. Dégg nga? Kooku moom boo ñëwee, man su fekkee vérifié naa ko ba xam ne nii la demee, dinaa fexe ba dootuñu bokk mbedd muñ jaar. Ñoom ñaar da nga leen di teqale ni asamaan seeg suuf si teqali ko. Dégg nga? Su fekkee Am na ñoo xam ne tamit dañoo am seen sëy, di sëy ak seen jëkkër, sëy bi neex lool, as ngone su wow bët nekk ci koñ bi bëgg a nangu sa jëkkër te tegu ko fenn.
Te yomb na la.
Kooku it boo ma ko waxee te ma vérifié ko, Dinaa leen teqale ba dootuñu woowante, dootuñu gisee.
Waaw. Boole nag de kii nopp.
Léegi boole kooku nopp lañ koy wax. Nopp kooku moom tamit souvent nit ñi dañ koy aayal, te moo ne yonent bi salaay salaam def na ko, ndax yonent bi salaay salaam fekk na ñaari Omar yu jàmbaare tar taaru am bayre nekk Màkka, mu ne Yàlla waaw defal ma ñaari Omar yi kenn bëgg ma ñëw jébbaluwaay. Yàlla daal di sànni ci xolo Omar Ibnu Xataab mu ñëw jébbalu si. Kon loolu noob la, parce que dafa réclamer mbëggeel. Dégg nga, boo xoolee sahaaba yëpp bëgg na yonent bi salaay salaam, mais Omar moo ci gënoon a xër, nga xam ne boo naqarelee yonent bi boo moytul mu jël sa bakkan, ndax loolu noob réclamer gi Yàlla yonent bi salaay salaam réclamer. Te soo demee ci alquran bay Moussa ak Firxawna, Yàlla da lu mu wax Moussa daf ko ne xadduwun lii wa xadduwun lahu wa alxaytu alayka waaye mahabbatan minni. Mooy Firxawna kat xam naa ne sa noon la, dala bañ. Xam naa ne tamit dama bañ, sama noon la, waaye dinaa sànni ci xolom ak cofeel goo xam ne da lay bëgg par force. Léegi nit ki dafa am souvent da ngay am koo xam ne da ngeen di ànd. Noob nag dafa bëri ay façon, parce que dafa am xabtal. Mooy nga xabtal góor ci jigéen wala nga xabtal jigéen ci góor. Mooy da ngay gis koo xam ne day ànd ak góor ñi génn lu yàgg, xam nga ngoo ko bëggante am na, mais ku góor ki day yeex rek, su ko nee takkal day yeex di yeex. Kooku da nga koy xabtal. Mooy ni ñuy def ñaari mbër nga xam ne da ngay su ngeen jàkkaarloo bu la ak siwut ci yow rek du am jàmm. Dégg nga, kooku xabtal la. Kooku da nga koy def góor Nga xam ne dootu mën a toog te ñëwul jël si la.
Yi nga wax am na jigéen ñu ma arrangé de.
Fu foo mën a nekk moom dootu mën a tëdd nelaw sax te ñëwoo. Am ci beneen boo xam ne mu saqar la, maanaam tasxiir. Nga xam ne da ngay am sa jëkkër tamit mu dëgër bopp lool wala mu dëgër ci yow. Kooku tamit da ngay am lu ñuy wax mu saqar. Kooku da ngay fexe ba nga xamante ne da nga koy not, maanaam mu tasxiir ko, nga xam ne loo bëgg dootu bañ bañ.
Mais est-ce que boole boobu jigéen ñi tamit am nañu xol bu rafet boobu, au lieu que ñoom ñu xool ci jàmm, mais ñoom bu ñuy Bëgg jubóog seen bëgg jëkkër. Li ñu bëgg mooy lu mu ko laaj mu joxe rek daanaka. Au lieu que côté mbëggeel yi des yëpp seen
Waaye nag sëñ Cheikh, nit am sa jëkkër. Loo ko laaj mu lànk, ndax am na ñoo xam ne dañuy génn mii lu ne mën nañ koo mayee ci bitti, mais duñ may seen soxna yi dara.
Ah waaw.
Loolu am na di.
Am na soxna yi tamit li ñuy laaj du farata de.
Soosu nag bis bu nekk danañ toog lu ëpp 50 nit. 50 personnes danañ toog xëy di toog, xam nañ nit noo waxee ñun xam nañu.
Di nga xam ku
Su fekkee da ngaa bëgg a nopp nit pour foo ko fooyee ko, ñun lànk nañ, duñ la ko defal. Waaye su fekkee farataa la tax a jóg, kooku moom daañu ci jàppale doomu
Léegi fay coow nag, ku def njombe bu waxuma sax ku def toj toj.
Fay ay wax.
Fay ay coow daal, waaw, fay coow.
Sama waajur mënoon na ko lool. Te itam wax dëgg daañu ko def. Su fekkee da ngaa def problème booy bañ mu nit tuddati ko, kooku moom bu ñu amee bopp bëy, dagg làmmiñ wa, wëlbati ko, jël xaatim ba ñuy def def ci, wut xàncu ngi gis, daal di takk ba mu dëgër. Dégg nga, daal di gas suul guddi. Coow li moom buñ xëyee deesu ci waxati. Kooku moom mën naa nekk bu wér.
Léegi tëju ak umu nag, ku ko def moom nu Ak lu baat boobu lu leen wutale ñoom ñaar, tëju ak umu?
Tëju. Umu, tëju, nit ki bu amul, bu am, bu tijjikoo ak ku tijjikuwul dafa am. Yow tey mën naa am yaa ngi xëy di mos dara, mais da ngaa tëju, mën naa am yaa ngi tëju, mais ku umu moom du am dara.
Te day yàqal keneen sax.
Doo fekk mukk ku nekk ci place toog mu umu. Te umu sax boo ko xasee ba def, bu ma la jëloon ne la dama lay jaayloo fii ci place bi, place bi day daanu. Loolu moom mooy umu. Kooku moom xarin bi nga àndal, maanaam dafa am loo àndal loo xam ne dikkatul, àndatut ak yow. Loolooy umu. Dañ lay rendiloo wala ñu suur la, ñu jox la ay suuru nga suuru. Li nekkoon ci yow daw, li war a dikk dikk. Su fekkee tëju nag, nit ki mën naa am wërsëg nii tuuti di mos dara, waaye dafa amee tëju tëju ci yaramam. Parce que da ngay gis ñaari sëñ Cheikh ñoo xam ne dañuy bokk benn place, jàkkaarloo ay boutique ci marché bi, nuroo marchandise. Kii di jaay 100 000, kii di jaay 1 million. Kee dafa gën a tijjiku. Waaw, li ki léegi day sangu, suuru, def ay yëf ba nga xam ne sa wërsëg dafay tijjeeku.
Bayra Njaay tamit da nga koy defar moom?
Bayra Njaay moom, boo amee bayra rek, Bayra Njaay yëpp ci la bokk, waaye tamit am na Bayra Njaay spécial nag. Loolu moom daañu ci yëngu tamit, waaw.
Léegi kii daal lan waroon a ñëw fa mooy raxaan ak jinne ak rab ak yu mel noonu. Tudd ñoom ñëpp da nga ko rab daal da nga koy faj ci gàtt.
Waaw, xam nga bëri na ku naan la damaa am ay jinne. Bu ku la ko waxati, sëñ Seex, laaj ko lu jinne lekk.
Ah, lu jinne yi lekk.
Jinne lu muy dundee? Laaj ko. Dégg nga.
D'accord, boo léegi naa ko laaj.
Waaw, man damaa gëm bu wér ne nit su fekkee Yàlla daa am secret ba mu sànni ci yow, moo la wutaleeg nit ñi, kooku doo ko weer ci kaw nit ñi ñëpp di ko dégg. Waaye mbirum jinne am nañ ci lu ñu xam ci lu wér, loo xam ne tamit ñi ñu xam xam nañ ne ñun loolu am nañ.
Yow say jinne loo leen di jox?
Dit, loolu du ma ci wax, ndax man mooy li ma Yàlla wutaleeg nit ñi ba ma mën leen a dimbali. Du ma toog ci nit ñi naan am naa ci léegi, nii laa demee, nii la demee. Waaye daal bu ma ko soxlaata war koo jëfandikoo, di nga xam ne man am na ay jinne.
Mais Kon léegi est-ce que bu ma la santoon benn
Waaw. Man sama baay, sama maam mook sëñ Tuubaa duggoon xalwa ca bayti, te ku ne xam na ne jinne sëñ Tuubaa yi biir bayti lañ dëkk.
Jeex na.
Waaw.
Léegi waxtu woon def looy tàggoo bu dul tàggatoo, li bëggoon dugg yëpp ko, émission bi neex na daal, gars yi bëgg nañ.
Waaw, li ñuy tàggatoo daal weesuwul sant waa benn tali ak HLM. ak kooku yëpp.
Maa ngi sant Sama papa imam Taxa Diop bi fi nekk tamit.
Waaw, mooy taxaw gi ñu taxaw ci sunu mbir. Gis nañu ko, ndax mbooleem waa benn tali def nañ sama yitte muy seen yitte, waaye nañ xam ne man itam dinaa def seen yitte muy sama yitte. Te it lépp daal mi ngi ci sunu kanam. Di sant bu baax a baax a baax fii ñuy nekk muy asalem, soxna Ndey Thiaw di sama yaay, di sama lépp. Di sant bu baax Serigne Habib Diop, moom sëñ soxna May Mbàkke, moom sëñ Sidi Moxtaar, ndax sama mag la, sama kilifa la. Ak Serigne Baara Diop moom soxna May, ak sëñ Cheikh Baara Mbàkke moom sëñ Sidi Moxtaar, ak Cheikh Baara Diop moom sëñ Cheikh Baara. Di sant bu baax sëñ Fallu Ñaan, ñoom sëñ Xaadim Jinnem, sëñ Saliou, ak Mbàkke Ñaan ñoom, ak sëñ Moustapha Gadiaga mi nga xam ne bi mu yëgee Maalaw Couture, bi mu yëgee ne damay def émission rek, moom moo andi buubu mii jox ma ko, ne nañu ko defee ak yow émission bi.
Sëñ Fallu Ñaan, sëñ Xaadim Jinne moom Mbàkke Ñaan. Mbàkke Ñaan moom moo waroon a ñawal tey nag. Ah, Mbacke Ñaan def na erreur de, mais tey ndongo fi jaar 996 73 05, ndongo Taïf Couture, Pikine marché Savanel. Mais Mbacke Ñaan di moo ko leb beneen yoon. Kon daal ñooñu ngay sant ak gërëm. Kon jaajëfal nan Mbacke Ñaan, jaajëfal mbokk yi doon seetaan seen émission Tektal. Biral yoon mu mujjee ngi ni ma la jox numéro Cheikh Bara Ndiaye. Bind nga 77 610 81 81. Jàppaleel maire bi, bindal ko waay. 77 610 81 81, wala nga def beneen bi 77 063 15 43, 77 063 15 43, numéro Cheikh Bara Ndiaye nekk ci aslem ci.
Ci Madié Sall bi rek nga fekk fi dis ko soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen li ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Di jaajëfal tamit ku ñuy wax El Hadj Thiam Bourguéwal nekk ca Lonase. Di jaajëfal équipe technique bi ñu àndaloon, Kabirou Cissé nekkoon ci benn caméra bi, beneen caméra bi ak réalisation bi Amadou Kébé bu Cité Bissap ca Aslem la moo ci nekkoon, ci montage bi Madame Fall, ci régie bi Pape Ciss ak Alassane. Tegtal ñu gën ko yaatal, xewal dikk, loraange dakk. Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi lay siyaar. Beneen yoon askan wi ñëw leen, lu fi am rek na siiw incha Allah. Jaajëf.